Maanaam Tafa Jaxate convoqué nañ ko, Tafa Jaxate mandat dépôt nañ ko wala garde à vue nañ ko, du surprise. Waaw kay, Tafa Jaxate mii nga xëy ñun la convoqué nañ ko, su nee la mandat dépôt nañ ko wala garde à vue nañ ko, maanaam du surprise. Moom kay xanaa Tafa Jaxate ñibbi na mooy surprise. Waaw, ndax mag moom daanaka leen ni teggin bu ko jigéewul à chaque fois moom du jug ndungu si nii. Te loolu laa ma dëru naan xam ma garde à vue lan ko def, waaye war na dëgg de, dañ ko garde à vue de. Te laa ma ñeena garde à vue gën a métti mandat dépôt, ndax nee na ban mandat dépôt kay rek, ban mandat dépôt kay rek asura jooyul, waaye ban leen garde à vue daa jooy. Xam naa njabootu Tafa Jaxate bu ko defee rek ngeen waaj.
Salaamaaleykum. Waa ma ne ma ñëw ci paa bu tojotoo bi, paa bi nga xam ne ñàkk kersa moo nekk ci moom, mënu duul moo nekk ci moom, kenn xamul fu mu féete. Ndax kii jamono ja muy saaga ñoom Macky Sall, di saaga ñoom Mame Mbaye Niang, ku nekk mu lay waxal la nga xam ne dëgg la. Te jamono jooju ma nga génnoon tamit di waxal Ousmane Sonko lu ñaaw. Xam nga yow Yàlla yónni woon na ay malaakaam pour ñu war laa jël si, nga ne xaaral ma baax dem toog jaamu Yàlla ndax maa ngi waaj a dee. Yàlla xaw laa yërëm, nga génn ti di duul ak a fen, di saaga nit ñi. Réew nga yow mu ja xaw ma noo tudd nii si solo si sa réew loo réew nga xamadi nga ñàkk nga kersa, caga nga bàyyi wuyu nga. Ndax yow li ngay wax ci ñee rek moo nekk ci yow. Ñee ngay sosal ay naan sàngaraak ay katti cagaak ay nii, ci nga bokk, ci nga bokk. Dangaa naan ba sonn, katt ba sonn, ci nga bokk. Yaa gën a bon ñëpp, yaa gën a yées ñëpp. Da nga ñàkk kersa. Ati nga am nga xam ne dee dong moo la dese. Barki dee moo ñaay nga fi woo Sa Ndiogou di ko daggale ay ndey. Gis nga Moustapha, li nga mën moom la ñu, moom la nit ñi mën. Ñi nga mën a nekk fii di daggal saaga ndey, noonu lañ la mën a jàppee daggal saaga ndey ba sa njaboot gi wër di woote. Ndax sa njaboot gaa ngi commencé di woo Sa Ndiogou. Yow da ngaa réew, yow mag mu ñàkk kersa nga, mag mu xamadi nga, mag mu ñàkk cokk nga. Yow Moustapha Cissé Lo, réew nga, bandi nga, wuyu nga. Ca bandi yooyu ngay xas yow ca nga bokkoon. May ñu jàmm, may ñu salaam. Xamadi nga trop te réew yow Moustapha Cissé Lo. Sinon yow moom taxaw ñuy bàyyi saaga. Yow moom taxaw ñuy bàyyi, ndax saagakat bu mag nga. Koo fi cottal day cottal sa ndey mu jeex taag sanam ndeyam.
Salaamaaleykum waa Sénégal, patriote yi, maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Moustapha Diakhaté, mag mu xamadi mi, dañ la invité Sénégal 7, ngay traité Diomaye ak Sonko ak Cheikh Diba ne ay dañuy lubal, mais assumé ko. Comme yow da ngay wax rek depuis bi ñu leen dumaa ci ba léegi, bi ñu leen gañee ba léegi, da ngaa jëfuru. Ah, yaakaar ne liñ naan na njong bi yem ci aali wax ji ngay wax na nga ko yemale ci Ousmane Sonko. Waaye Diomaye moom, Bassirou Diomaye Faye que je connais, nga xam ne seeti naa ko ñeenti yoon Cap Manuel, trois fois à la DGID bureau. Diomaye baax na, yaru na, diñ na, am na fulla, sévère na. Yii ngeen di def na yem ci Ousmane Sonko, wante bu ngeen ci boolee Diomaye, non, baax na. Yéen ñëpp ci kaso bi ngeen jëm. Da ngeen a xamadi quoi. Lu toll ni président nga naan ko day jël alalu réew mi. Ah, dama ñaan nañ ko tëj 2 atu kaso, damm caabi ji, waaw.
Salaamaaleykum. Waa ma ne waa moom lii kañ la xewaat yéen? Man de yi moom yëguma koon. Moustapha Diakhaté daa delluwaat, daa delluwaat, waxaat na. Lan la waxati? Lan la waxati? Waa lu tax man lii man doo leen ma ko partagé? Yéen lu baax lu ne ngeen partagé ma ko, lu bon lu ne ngeen partagé ma. Léegi lii lu tax man partagé wu leen ko ma ko? Lii lu tax man partagé wu ma ko? Man dama doon nelaw, dafa maa mel doon maa yee ci ay gént. Xaw ma dama doon déglu télé bi, xaw ma rajo bi, xaw ma sama téléphone bi. Kii lan la defati? Gan wax ju rëy la waxati. Ay waay, kii Moustapha nu mu tuddati sax moom, nu mu tuddati kii Moustapha Diakhaté, Moustapha, waaw noonu la de, Diakhaté daal la sant defe naa. Moom daa delluwaat nii ca këram nii, fu mu tëbëg see foofu wala après tëbëg si la. Ay waay, dimbale leen ma, naam ko ma ci woo ko yor sama numéro, leeral ma ko. Paa bi dellu na de, dégg naa dellu na de, mais wóor na Yàlla mënuma leen wax lii la def ala lii la def. Bu ma ko xamoon nettali leen ko. Dégg naa daal dellu na. Fu ma rune maa ngi ko gis ñu teg ko ca baaraas ba, baaraas kanam ga. Moom lu mu def Baye Moussa Diakhaté mi dafa rëy ay wax nag de, dafa am na lu mu def de.
Def na de moom, xam naa moom jàppewuñ ko rek noonu noonu, waaye daal moom xamaguma moom lu mu def. Moo xamee lu mu def dinaa ñëw gën koo leeral, daal di koy càmbat. Càmbataguma ko nag ndax xamaguma lu mu def. Dafa réew nag, paa bu xamadi la kii. Dégg naa gros mot da la wax, gros mot, xaw ma gros mot bi nag, mais daal président la ko wax moom, président la ko wax. Dellu na ci kaso bii moom, Yàlla na fa yàgg moom, na fa yàgg. Bàyyi leen di bàyyi jàpp di gaaw gaaw a bàyyi, jàpp bi nga leen di jàpp di gaaw a bàyyi moom moo tax lu leen neex wax, lu leen nag. Paa bi daa mel ni ku repp nag la la Seex Baara waxoon moom, daa mel ni mi ngi lay waaj a dal. Yàlla nga dund bu la dara jot, nga ñëw fekke nguur gi, fekke li ñuy def. Waaye yow di ni nga ko fekkee nii baaxul de. 1 2 3 ñu jël la noq ca kaso ba, 1 2 3 ñun nga wax lu tax ñu noq la ca kaso ba, ni ñu koy dundee nii baaxul de. Dégg naa daal jàpp nañ ko, waaye xamaguma lu mu def, xamaguma ko. Bu ma ko xamee dinaa ñëw expliquer ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, sama mbokk yi, maa ñëw di leen nuyu, di leen ziyaar, di leen wax déwénati. Yàlla nañ fekk ay déwén yu baree bari bari. Baal leen ma àq, baal naa ñëpp àq, Yàlla nañ Yàlla boole jéggal. Ma ñëw rek di wax ci réew mi. Waa réew mi nii rek lañ koy bàyyi, ay mag yu foo, ay mag yoo xamante ne yi matuñu lu ñu doon, di woowee seen bopp ay kilifa te duñu ay kilifa, ay kilifoo lañu. Ndax kilifoo weesootul yow imaam, xaw ma Abdoulaye, xaw ma Aan, xaw ma sa sant. Yow lu day ni julli it nga war a taxaw ci mimbaru Yàlla bi di waar nit ñi, booloo leen, ànd leen, bokk ndey ak baay, lii la Yàlla wax, lii la Yàlla wax ci ànd. Waaye déedéet, nga taxawee yaay ne yaay dangay gaaruwaale. Réew mi dafa metti, réew mi dafa dëgër. Yow réew mi ba mu dëgëree, yow lu ciy sa yoon? Lan moo ciy sa yoon? Yow dem nga ba say bal jeex, dem nga ba keefar. Nii ngeen di def, da ngeen di dox seen ndaw, da ngeen di dox seen ndaw ba nga xamante ne bii nag dem ngeen ba dara deseetu leen lu dul dee, ngeen dem ca jàkk ya ak jumaa ya di fa buuxante, di bëgg rey nag nit ñi. Yéen gëmu leen Yàlla, gëmu leen yonent bi, gëmu leen dara, seen poche ngeen gëm. May wax nag keneen ka tamit, moom it kanaan homme d'affaires la, moom it yor làmmiñam di wax. Yéen da ngeen raté seen vocation, da ngeen a raté seen life. Même boo nekkee milliardaire, gis nga xaalis a seexluwul, waaye xaalis bu fekkoon day seexlu, dina xool ci ñu muy dem ak ci ñu mu dul dem. Ndax gis nga lii nga fi ne yaa ko moom lépp ci diggu Ndakaaru, xam nga ne liggéeyuloo ko, sa am-am mayu la ko, sa doole mayu la ko, sa kàttan mayu la ko. Léegi nag loolu doyatul, ngeen bëgg a nekk ci kaw nit ñi di lapp-lappi. Yéen bu ngeen matoon li ngeen doon, du ngeen toog ba nuñ koy waxatee, du ngeen toog ba 2025, ba 2025 xale yi toog xeex la ñuy xeex, xeexal seen réew, dëggal seen bopp ba Yàlla ànd ak ñoom, jox leen li ñu bëgg, muy jël réew mi, jël ay xale yu tuuti jiital leen fi. Xam ngeen ne yéen su ngeen matoon ay kilifa wala ngeen matoon li ngeen doon, kon Yàlla yéen lay àndal. Waaye Yàlla àndul ak yéen, def na leen fi ñukk, jël ay xale yu tuuti ne leen ñii ñooy seen kilifa, mu neex leen ñii ñooy seen kilifa, mu naqari leen ñii ñooy seen kilifa. Ku ci mel ni nag Cissé Lo, xaw ma moom tamit dégg naa moom xama dem, moom dafa yàgg, saaga ndeyam yi mu nekke dafa yàgg. Waaye gis nga fii mag mu fi reewantu dinañ la xëcc ba nga ñëw ne la riig ci sa ànd. Ndax gis nga mag mu réew ak xale bu am 3 at bu ñuy jubbanti ñoo yem. Moustapha Diakhaté moom dama koo bërgal, parce que yéen gis ngeen li tax ngeen raté seen life. Yéen xeexalu leen seen réew ba ngeen ca tolloo, yéen a ngi tal noo summee kook solu dem nag. Tey jii ba Yàlla jéppi leen, jël leen, puus leen fële, ne leen toog leen fële di sant Yàlla ak di tuuba ko jéggalu. Ngeen ne du ngeen ko def, da ngeen di toog di buuxanteeg xale yi ci mbedd, ci kii bi, ci dëkk bi. Ndax lan? Ndax bëgg am-am. Yéen amatu leen goût de la vie. Lekk lu mu neex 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 mënu leen koo savourer. Seen kër ga, seen kër ya sax neexul, seen jabar yi sax fi mu ne nii mënu leen ci ñoom dara. Léegi kon yéen lu ngeen di daw? Lan ngeen di daw bay gaañu? Xanaa lii mooy gore di ak ñàkk gëm Yàlla. Dañ ne leen hé, mag mu fi toog di dof dof lu ñu woola riig la ci sa ànd te dara du ci mujj.
Moustapha Diakhaté nag moom nee naa yaay ragalul kaso, moom dafa alku, ndax alku weesootul yow nga dem ba am yenn âge yi, ah, xale yi war di def yenn yi nga war leen a woo di leen yedd, waaye yeddatuloo gone yi. Léegi nee nga yaay yow yaay def pour ñu ne yaay détenu politique. Détenu politique fooy doonee détenu politique? Yow ku la soxla, yow tojuloo fenn ba nga ca tolloo sax nekk jeune sax tojuloo fenn asamalaak léegi ba nga demee ba màgget ba say bal jeex. Yéen réglé leen, may leen ñu jàmm, wasalaam.
Ousmane Sonko mënta def kenn millionnaire, mënta def kenn milliardaire, mënta jox ñëpp salaire. Ni nga xamante ni noonu la politique bi soppeekoo ba nga xamante ni képp ku ñëw te teguwoo ci yoonu Ousmane Sonko jaar wala nga indi politique bu bees, mën nañ ni doo exister politiquement. Loolu dafa dem ba politiciens yi dañoo tàmbali di ko xam, ba mu tax léegi dañuy jéem a tegg di jaar ci waneen yoon. Bu ngeen xoolee ku mel ni Cheikh Omar Diagne, xool ku mel ni Moustapha Cissé Lo, méthode bi nga xamante ni moom la ñuy opposé woo ci ngay xam ne ñoom nand nañu fan la enjeu yi tollu dëgg-dëgg. Waaye dafa mel ni ñu porté woon combat wu Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, ñoom nanduñu lan moo xew dëgg-dëgg. Xam nañ ne rek xeex nañ ba duma Macky Sall génne ko réew mi, waaye nag xamuñu ñi nga xamante ne ñoom la ñuy opposé wu nan lañu, ban méthode la ñu andiwaat ngir contrecarrer leen ñoom. Ba nga xamante ni ñoom ñi nga xamante ne ñoo porté woon Ousmane Sonko indi ko ci pouvoir bi, ñoom ci seen jëmm ñooy xeexaat Ousmane Sonko ba nar koo jëlewaat fi mu nekk te duñ ko xam. Exemple laa leen jox, donte nag lu jafe-jafe la, waaye ku mel ni Cheikh Omar Diagne, ku mel ni Moustapha Cissé Lo, ñoom ñaar bokkuñu ni ñuy xaw a doxalee. Waaye Cheikh Omar Diagne dafay jaar ci li nga xamante ni moom la yenn patriotes yi di kaas, mooy patriote 2021 yi rek yi nga xamante ni moom la ñuy kaas, muy jaar ci loolu ngir am seen frustration. Ki nga xamante ne mooy Moustapha Cissé Lo dafa ñëw, dafa feebaroon, toog temps bu yàgg génn. Bu mu génnaatee ñëw daal ne moom bokkutul ci politique, defatul politique, soxlaatul poste, defatul dara. Ci sorteem bu njëkk ba mel ni kuy jox ay conseil Mabouba Diagne, yenn patriote di partager ay vidéo bañ naan Mabouba Diagne sax dafa war a waxtaan ak moom ndaxte kii ku am xam-xam la, ku xam wàllu mbay mi la, nangam nangam. Moustapha Cissé Lo lu mat 30 ans wala 40 ans moo ngi ci système politique bi. Moustapha Cissé Lo lu mat 30 ans moo ngi ci lii nga xamante ne mooy agricole bi, lu jëm ci wàllum gerte gi ak xeet yooyu noonu, te taxul Sénégal liñ bëgg ci gerte ba tey ñu am ko. Lu mat 30 ans yooyu mi ngi ci pouvoir, diggante pouvoir Abdou Diouf, Ablaye Wade, pouvoir Macky Sall, taxul dara avancé ci. Waaye jamono bi nga xamante nekk na ci diggante dund ak dee, bañ naan Moustapha Cissé Lo feebar na ba mi ngi waaj a faatu, mu mat 5 ans yoo xamante ne gisoo ko, muy def ay audio yoo xamante ne day delloo nit ñi ci Yàlla, parce que boobu dafa yaakaaroon ne day dee. Ngeen baal ma, boobu feebar bi daal gañe woon na ko. Bu mu demee na ba nga xamante ni tanewaat na, oh, dafa ñëwaat ci li nga xamante ni moom lañ ko xamee woon carrément, muy politique gu xuloo, xasante, dàgg sante, saagante. Gis ngeen li ci mujj, audio yi mu envoyé kii Sandiog ngir di ko dagg ay saaga. Kooku naturellement noonu la mel. Borom xam-xam yi dañuy wax ne nit bu jugee ci àdduna, bu faatoo, liñ ko buñ ko fekkoon ni ko lan nga gën a bëgg, danaan même buñ ma delloo woon àdduna ma def fa une seconde boo xamante dama koy jaamu Yàlla. Am keneen ko waxaat daal ni nit même su waxee loolu, buñ ko indi woon ci àdduna ngir mu am fi une minute bu mu jaamu Yàlla, dina ne 30 secondes yu njëkk yi xaaral ma dem bànneexu ko tuuti, 30 secondes yi des ma doog koo jaamu Yàlla. Loolu mooy dëgg. Moustapha Cissé Lo demoon na ba nga xamante ni yéen ñëpp jaakaaroon ngeen ni bu ñëwaatee ci politique sax ni muy doxalee du ko doxalee, waaye bi mu ñëwee gis ngeen ni mu doxalee, mooy day matt di off, di xaw a neexal, di saaga, di def, di xaste ci suuf, di xaste ci suuf, di def li mu bëgg a def ci kaw. Noonu lay doxalee, parce que lan la bëgg? Bëgg naa jige pouvoir bi rek ba continuer ci dund bu confort bi mu nekkoon. Bu leen fàtte ne Moustapha Cissé Lo publiquement la fi taxaw di dagg ay saaga. Moustapha Cissé Lo publiquement la génne pistolet di allumer ay nit ak di tirer. Moustapha Cissé Lo fii la taxaw di saaga marabu yi, mbàkke mbàkke yu ndaw yi. Moustapha Cissé Lo moo def loolu publiquement. Moustapha Cissé Lo moo taxaw Assemblée nationale daal ne ñun ñoo am majorité, li ñu neex la ñuy def te dañuy def vote sans débat, kenn mënu ci nangam tàndayam. Moustapha Cissé Lo mii moo nekkaat nii. Sénégalais yi gaaw a fàtte gu ñu gaaw a fàtte, politiciens yi dañ ko xam, moo tax loolu ñoom dañ koy exploiter positivement. Dañ leen da ngay gis koo xamante ne dafay nekk def lu ko neex, daal di génn wëri jaar ci beneen bunt bi, daal di ñëwaat. Bu ñëwaatee li leen wan ne man maa baax, man maa clean, gars yi bëgg koo jàpp yëkkatiwaat ko. Li ma waxoon laay waxaat: Ousmane Sonko, képp ku confronté wul ak yoon bi mu bëgg a teg Sénégal, imbécile nga, c'est dévier quiconque.
Képp koo xamante ne li Ousmane Sonko di doxal nii neexu la, ngay patriote, nga wax ni moom nga àndal ak nga ñàkk ànd ak moom, imbécile bu mag nga, nga xam ko ak nga ñàkk koo xam. Loolu faaw ngeen def ko ci seen xel mi. Faaw ngeen xalaat ni lii Ousmane Sonko nekk, yéen jeunes yi yéen a ko xeex ba teg ko fi, te yéen a ko moom pour 5 ans. Bis bu ngeen ko sànnee, seen alal ngeen sànni. Bis bu ngeen sàgganee Ousmane Sonko, seen bopp ngeen sàggane. Ousmane Sonko mënul defal réew mi tant que ni yéen da ngeen a jug pour defar seen bopp wala pour da ngeen a jug pour defar réew mi. Ku nekk ci yéen am na loo xamante ni moom moo ko war a def ngir avancer, ngir avancer lui-même, ngir avancer boppam moom. Bu ko ku nekk defee, réew mi dina avancer te Ousmane Sonko li mu bëgg dina ko am. Ousmane Sonko mënta def kenn millionnaire, mënta def kenn milliardaire, mënta jox ñëpp salaire. Li mu war a def rek mooy fexe ba réew mi tege ci yoon, mu tabax ay hôpital, tabax ay tali, oto yi mën a am fuñ jaar, ak ainsi de suite, ainsi de suite. Waaye ku nekk lii tax nga avancé, yow yaa koy liggéeyal sa bopp. Tant que xamoo leen loolu, bëgg di langaamu ak lu sew lu am ngeen buruxlu ci, di ngeen dem ba waddal li nekkoon ci seen loxo te du ngeen ko xam. Yéen patriotes yi laay waxal, yéen a moom loolu. Góorgóorlu leen te ngeen xam li ngeen am mooy lan, te ngeen xam li ngeen xeexoon mooy lan, te ngeen bañ a sànni seen bopp. Merci beaucoup.
Oh, en fait, réseau yi bari na ci ñu bëri ñoo xam ne ñi ngi fi toog di woote woo ay patriote, di wax na ci projet Pastef lañ nekk. Nekkuñu ci projet bi te duñ ay patriote, ay patriote lañu. Ñu ci bëri, am na ci ñu bëri maa ngi gis ñuy attaqué Cheikh Thioro Mbacké ci li mu wax noonu. Cheikh Thioro li mu wax mooy dëgg. Cheikh Thioro li mu wax loolu mooy dëgg. Ñu ci bëri ñu ngi attaqué El Malick Ndiaye parce que lan? Député yi dañ leen war a jëndal ay oto. Mais loolu wax nañ ko ba mu leer. Mais député yi dañu war a am ay oto. Indemnisation bi ñu leen di jox 900 000 francs chaque fin de mois, mais loolu jëndal leen oto bu 50 millions wala oto bu 40 millions sax moo gën loolu noonu. Te ba léegi waxuñu ne oto bu 50 millions lañ leen di jëndal. Mais sénégalais moo bëgg di kaas, di wax ay dugg ci ay débat, di raconter ay conneries. Ñu ci bëri ñuy attaqué El Malick Ndiaye, dafa am leneen lu tax ñu koy attaqué. Gis nga, bëri na ci ñoo xamante ne ñu ngi ne ci projet bi lañ bokk, projet bi la ñuy défendre, mais parfois da nga leen di gis ñuy wax ay waxi non-sens yoo xam ne amul sens. Projet bi soo koy défendre, da ngay xaar ban ne luubal nañ fi alal ci, wala sàcc nañ li, wala épingle nañ diw, wala jàpp nañ diw. Mais budget boo xam ne Assemblée nationale moo ko moom, ñu war leen ci jëndal ay oto, lan moo ci nekk? Où est le problème? Loolu budget assemblée la. Ministère yi ni ñu amee ay budget, assemblée, député yi noonu la ñu amee budget. Ñu voté leen ko ba pare, mu war a dem ci ñoom. Où est le problème bu ñu leen ci jëndalee ay oto? Mais da ngay gis koo xam ne day toog di raconter ay conneries, ay non-sens, di wax ay, xam nga, di fëgg bopp patriote la. Lan mooy patriote la? Nit bala ngay wax dara, da ngay xam li ngay wax. Ñi ci bëri maa ngi gis ñuy attaqué Cheikh Thioro, mais Cheikh Thioro li mu wax mooy dëgg. Ñi bëri ñuy attaqué El Malick Ndiaye, daal El Malick Ndiaye sax moo lay gën, parce que li ñuy woote gëmuñu ko. Bëri na ci ñoom ñu nekk ci réseau yi di wax, seen intérêt personnel moo leen ci bàyyi. Dañuy wax ngir bëgg luñ am, mais waxuñu ngir projet bi. Loolu mooy dëgg. Gis nga, ñu ngi xas ay waa Macky Sall yi, mais ñu gën a bon waa Macky Sall yi ñooy woote woo ay patriote te ñoo nekk ci réseau yi. Ay nitu intérêt moo ci bëri. Nañu waxante dëgg. Gis nga, député yi ak ministre yi, may leen leen jàmm. Gis nga, nit ki soo ko wóoloo ba fal ko, da nga koy bàyyi mu liggéey. Mais nit ki mënoo ko fal ba pare waññee ko topp lu ñor nga wax, lu ñoru nga wax. Ay député yu ñu war a jëndal ay oto, lan moo si nekk? Yow nit ki yaa ngi koy liggéeyloo ba pare te doo ko jox loo xamante ne ni bu jógee dina ci mën a dem. Indemnisation bi ñu leen di jox 900 000 par fin de mois, xam ngeen lan mooy 900 000 par fin de mois? Loolu jëndal leen oto moo ko gën. Mais da ngay gis koo xam day toog di raconter ay conneries, di wax di n'importe quoi. Loolu mooy lan? Def leen seen bopp ay nit. Bëri na ci ñu bëri nag ñu ma gis fii ñuy attaqué Cheikh Thioro Mbacké. Billahi wallahi taalaahi, seeni nit yi bopp la ñuy défendre. Te gis nga parti nu mu tuddati, gis nga régime bii nii, ñu ci bëri ñu ngi naan ñun ak régime bi ñoo ànd, ànd ñoo ak régime bi. Seen bopp la ñuy defaral, seen bopp la ñuy xàllal yoon. Te ci kanam tuuti lu bëri dina leer, lu bëri dina leer. Arrêté leen. Gis nga, nit ki bala ngay attaqué nit ki, dafay fekk ñu ne liñ ko joxoon détourné na ko, Wala def na ci lii, wala def na naka su dul noonu, nga mën ko attaquer. Mais damay attaquer pour attaquer, damay wax pour wax, ban sens la am? Fal ngeen ñii, bàyyi leen ñu liggéey seen liggéey. Loolu mooy dëgg. Mais ku ci gën a dang nga miñ toog di wax, di raconter ay conneries, yaakaar ne yow la nit ñiy déglu. Dégluwuñ ci kenn. Gis nga ñii dañ leen am ci ñoom yaakaar, fal leen. Bu ñu demee ba gis ne liñ ñu digoon defuñu ko, pour yeneen élection ñëw ñu jële leen fi. Lii mooy dëgg. Waaye toog di woote woo patriote, di raconter du n'importe quoi tamit, bàyyi leen caaxaani quoi. Ah, yor naa sama TikTok rek, toog ubbeeku di wax, di wax bay saaga nit ñi, ban sens la am? Am leen yar ci seen bopp. Cheikh Thioro Mbacké li mu wax téeméeri dëgg la.
Waa Sénégal ñiy yuuxu naan Sénégal doxut, réew mi doxut. Ousmane Sonko daf ñu waxoon ne waaw, bu ñëwee, bu ñu jëlee réew mi 3 mois, dañuy defar Sénégal ba lépp di dox. Effectivement, lañ leen waxoon def nañ ko, mooy jël nañ Sénégal di ko teg ci dëgg, muy dox. Ñi ñàkk ñu ngi jëriñu, ña toogoon duñu ñàkk te doon jëriñu ñoo jëriñootul, parce que dañ doon toog rek muy neex. Sàlla ngaare lam tooro mu diig, Marème Faye Faye Biram Penda waagaan dugg dugg waagaan mu diig, benn 20 million dugg wala 10 millions. Ndekki li ci ëpp sont des voleurs de la République. Ñu ci bëri ci gars yi ndekk ay sàcc lañu. Waaye Cour des comptes leen weer, Cour des comptes leen génn weer leen. Da ngay seet loolu rek. Léegi nag réew moomu noonu bu soppeekoo la woon wane na mooy sàcc yi doon jox gars yi ñuy balaxal ma daal di digal, sàcc yi di digal di wanewu di tiitaru. Waaye léegi bu loolu amatul, léegi réew moomu ña doon sàcc amatuñ sàcc, ña doon dig digatul, duñu dafa métti. Waaye xam ngeen ne réew maa ngi dox parce que ñi ñàkk nii ñu ngi jëriñu. Jërëjëf son excellence président Diomaye, waaye jërëjëf doomu Alaaji Mamadou Sonko ak ajaratu mère Khady Ngom. Alaaji Mamadou Sonko sa baay, yal na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Mère Khady Ngom, yàlla na ko Yàlla bàyyi ci kanamu njaboot gi ci asalem neemaan à Ziguinchor. Ay waay, Sénégal tegu na ci dëgg waay. Ay ku ma ne woon di ngeen xëy ba Sénégal tegu ci dëgg, tout est rentré dans l'ordre. Ma ne ko Sénégal tout est rentré dans l'ordre. Léegi nag ñi nga xam ne seen affaire da doon neex, ñu toog rek muy neex. Ah, ñooñu mbay ñooy ne fi di yuuxu mbay, waaye tout est bien.